Ko ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ah, ba ma tiimee paxama YouTube ba xapuso ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur RFM.
We play jigal bayu nga.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0. Ñëwaat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, ànd ceeg monsieur le maire de Pire Mamadou Ndoye Bane, ànd ceeg Passe Partout Bane de loin, waaye mu ngi ci biir xalaas gi tabarkalla, yàlla na jàmmam yàgg. Mais am na loo xam ne bëgg naa cee taxaw def ci mais wu taxaw seetlu, mais nañu nuyoo ba noppi. Salaamaaleykum Ndiaye.
Waaleykum salaam Ababacar.
Waaye yëf yaa ngi dox.
Ko alhamdulilah, ñoo ngi sant bu baax.
Ngeen def ak coono yi.
Ñoo ngi sant.
Waa koñ ba.
Mee ji lañ yàq.
Waaw, mee gi kay dinaa ci ñëw. Nee naa bu ñu nuyoo ba noppi ba internet yeeg ñëpp nuyoo, ma ñëw ci mee gi. Paas, maa ngi lay kontaane.
Delloo ziar sama waajo, di la nuyu, nuyu Ndiaye, l'homme fort de Ngabou, l'homme fort de Touba, l'homme fort de Mbacké. Maa lay ziar bu baax, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di nuyu waa Yëmbal ak waa Thiès.
Bala ngay ñëw ci mee gi, may mu nuyu partenaires yi ñuy àndal ci Ah, wax partenaires yi, bon, bala ma koy fàtte également, ñi nga xam ne xalaas da leen di raw, mën nañ ko déglu ci YouTube bi ci Xalaas RFM l'officiel.
Ci bu lay neex.
Voilà, mën nañ ko fa amaat ci suñu plateforme yëpp, ah. Suñu plateforme digitale yëpp ci GFM. Ñëw ci partenaires yi ñuy gunge ci xalaas ak Optique Vision Plus Sénégal bi nga xamante ne ji démb ak tey ak suba yëpp ñi ngi ci journée consultation médicale gratuite fële ci diwaanu Mbour. Képp koo xamante ne ji da nga bëgg am lu leer ci sa ay bët, say bët, wala nga am problème ci sa bët, boo fa demee, équipe bu xarañ, spécialiste ci wàllu bët, ñi ngi fa di leen xaar ngir xoolal leen ko ci lu ngeen dul fay dara. Conseil wala taxaw bu ca war, Optique Vision Plus Sénégal ànd ci ak yéen. Li tax mooy dafa am adresse bu bees bu muy ubbi ca Mbour, di Sari Carrefour, en face usine glace. Loolu tax nag ngir mën a jokkalante ak askan wi, ngir mën leen a bégal, moo tax mu defal leen 3 fan yi journée consultation médicale gratuite. Bu weesoo loolu, Optique Vision Plus Sénégal, boutique am yi nekk ci réew mi, mu di Cyprès 2, di Kër Mbay Fall, di ba ca Mbour ak Touba, fu ngeen ci dem, lu ngeen bëgg ci wàllu lunette mën ngeen ko fa am, muy accessoire lunette, muy ay conseil jëm ci wàllu lunette ak yeneen. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Black Beauty moom tamit di partenaire ci xalaas, di partenaire ci réew mi. Li ñu mën ci réew mi kenn laajteetu ko jamono ji. Ñu nekk nag ci promotion bu am solo, ñoom waa Black Beauty, ci feetu Saint-Valentin, parce que mois de février la ñu nekk. Ñu ne remise bu toll ci 30 % ci perruque boo jënd ci boutique yu Black Beauty, muy ay perruque de classe, ay perruque de qualité, ay perruque naturelle. Black Beauty nga xamante ne ji kon waxuma la jigéen ñi, waaye góor ñi sax xam nañu ko, ndax fa la ñuy demal seeni soxna. Lépp rek ngir ba jëm ci bégal leen. Ñi ngi Sacré-Cœur ci rond-point JVC bi. Seen numéro téléphone 33 77 kon 653 44 48. Mais également centre-ville, ñi nga fa immeuble Corsaire, avenue Amadou Assane Ndoye. Numéro téléphone bi 77 la 876 55 51 51, 77 876 51 51. Ñu doxal.
Nañu doxal. Ban émission bi muy def par xaaju guddi, loolu nu mu tudd?
Thème de la semaine.
Thème de la semaine. Émission bi muy toog à la télé, ñuy toog grand place, ku ne di wax sa xalaat, loolu nu mu tudd?
Wareef.
Lu tax baan ne moom bàyyiwul ñaar yooyu, mais en tant que maire du mënatu def genre émission yu mel nii? Genre émission yi mooy yan? Bii mooy ban? Man démb nelawuma ba mu leer. Ban nee na du bàyyi thème de la semaine, du bàyyi wareef, mais genre émission yu mel nii moom mënatu ko def. Man genre émission bii, man démb lii moo ma tere nelaw ah.
Waaw, mais ah, xëy na.
Wax bi ngi leen doon métti.
Waaw, non, démb ci guddi, xam nga man bu ma paree, bu ma xayee, bu ma liggéey ba wàcc, damay dem toog xool li ma def ci journée bi yëpp. Mais bi may xool li taxaw naa ci lu yàgg.
Genre yu mel nii.
Genre émission yu mel nii mënatuma ko def en tant que maire. Waaw.
Du ma toog ay boy ñu may dépassé ah.
Waaw, loolu tegal nañu ko ci. Bon, man lee Moussa Ndiafou sax gëw ma ne dana ko yeggale.
Mooy ak thème.
Wareef ak Gëw ma ne, parce que amul différence ak lii.
Déedéet.
Man moom, en tant que journaliste, xam nga fait divers moom genre journalistique la. Donc yow it animateur.
Animateur, waaw.
Et donc comme ñun ñu war a def genre yu mel nii, nañ toog def genre yu mel nii ba moom genre am yu mel ne moom ñëwaat fi bëgg a wax.
Baa na xiib xalaas gi. Baan lu mu am ci xalaas la ko amee.
Mu ne genre yu mel
Baan nee na genre yu mel ni mënatuma ko, ay booy yu ndaw toog di ma manqué dara. Baan booy nañ dem ci xalaas gi.
Non, déedéet, dañuy taxaw foofu.
Non, lii metti na ma trop, Ndiaye.
Oui, ma da nga ne woon am nga mai. Dolli ci juin.
Waaw, lii
Duñ bouger foofu de.
Baan lii metti na ma trop, te bu ma neexoon ma ni maire yi ñu fal yëpp.
Genre maire mel yoon. Lu tax waa Pire di fal genre maire mel
Dégg nga, ma koy woo léegi suba si lu ma doon wax xanaa. Non boy, damay nelaw. Non boy, moo woote heure bii damay nelaw.
Baan de léegi mu commencé wax ci këram nañ koy may ci palaat. Mënatul añandoo ak bool ak waa kër gi.
Ak genre maire.
Genre añ yu mel ni mënatuma ko añ. Nañ dem, nga ni lan la lii?
Ndiaye. Prétexte la nag quoi. Mously dafa jóge Touba ñëw rendez-vous Dakar. Bon, dafa def fausse couche comme ni ñu koy waxee. Ñëwoon rendez-vous fii Dakar pour rendez-vous et cetera yooyu noonu. Oto bi ko doon indi, benn gorom moo ko doon indi. Ñu ñëw buntu Pikine, agresseurs yi song leen. Waaw, ci fajar bi, 6 heures du matin. Ubbi oto bi, këf téléphone Mously. Ci fee yooyu te la Mously tiitee ba ni muy ñàkkee ba kanam.
Allahu akbar.
Ci buntu Pikine.
Parce que déjà fausse couche rek problème la. Dafa laaj yu bare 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 bari, fajkat yi xam nañ li may wax. Donc boo ci boolee yenn tiitaange yi, doo gis ñuy wax ne par exemple jigéen buy soog a mucc, li mu gën a soxla mooy ku dalal xelam, loolu ñuy woowee meret. Mën na ci def lu bari.
Te yéeg.
Léegi.
Loolu moo tax Mously déglu.
Kii ñëw moo gorom ñoo ànd, yaay sama soxna bii di wax nii ñoo ànd, ñu dem fe, ñu dem Kaaba, ñu téye leen. Après bi ñu demee Kaaba, ñu téye leen fa, ñu daal di jóge foofu, jox leen benn pot ak bii ne da ngeen ko yóbbu CTO. Léegi bi ñu ko yóbbu CTO, ñu daal di def test bi, def analyse bi yëpp. Bi analyse bi génnee, man maa ko jëli keroog àllarba. Waa ji ne ma da ngeen ko yóbbuwaat CTO. Bi ñu ko yóbbuwaatee CTO, léegi alxames si fajar 6 heures, ay 6 heures 0 minute la. Léegi bi ma jógee Sicap, man maa ngi dëkk Sicap Mbao, bi ma jógee Sicap léegi man ak moom ak sama soxna ñoo ci nekk ci oto bi. Léegi bi ñu ñëwee ba rond point si bi ngay njëkk a jot fi gendarme yi monté noonu, léegi fi laa tourné mu léegi moom mu sëgg ci appareil bi di téléchargé ci ginnaaw, ma ne ko buntu Pikine. Léegi bàyyi ci xel te fàtte naa man tamit, fàtte naa ma ci porte arrière bi. Léegi nag ci laa waaj, ci la gis écran bi, daw topp noonu di jëkkanteeg ñun rond point bale. Man gisuma ko, man daal kaccat ji laa dégg rek sama soxna bi ne ko woy di nga mos, di nga daanu, di nga daanu, di nga daanu. Mu ne woy seli appareil ba dem na. Léegi waa ji ci la yor paaka, ci la yor paaka bi. Léegi bi may droité, man maa ngi ñoom dañoo ci nekk, may xool kuur gi ma yoroon ci suuf. Léegi nekk di kuur gi booy bi ni raxas, dañ ko raxas oto bi, dañ koo changé ci ginnaaw. Ci laa droité noonu dem, tata bi topp ak man na ma booy boo demee dañ lay rey, ndax am na ñu nekk foofu ñoo xam ne kii dañ buñ ko fee day dugg foofu. Léegi yow boo demee rek dañ lay iskanté te yoroo ngànnaay. Léegi ci la ma ne moom aji daw la ji, ci la moo ne ma demal, Yàlla baax na, Yàlla na yóbbu sama ay. Léegi nag bi ñu demee noonu ba ci hôpital bi, ci la commencé ne sama bopp bi daal day metti. Ma ne ko ah metti.
Mu ne waaw, fi ne daal bopp bi daal day metti. Léegi man ci laa leen bàyyi foofu dem liggéey. Ci la ma sama soxna waat na ma Mously de tànkee daal nu ngut a dox, moo dem gars yi dugalaat, jël na ko ba dugalaat ko ci biir. Léegi nag bi ñu ko dugalaatee ci biir, ñu samp ko biteel. Bi ñu ko sampee biteel, ñu waat ma ay 4 heures na ma pare na, ma ñëwaat jëlee leen yóbbu leen kër ga. Sama kër la nekkan si Kamba, moo sama soxna ñoo fa nekkoon, ñoo ànd di dem hôpital di ñëw. Léegi daal ci la commencé di jàmbat bopp bi metti. Après nag xam naa tension bi moo yéeg ak mer mi naa bopp bi daal, bopp bi. Samedi bi ñu xëyee, magam bu góor ci leen ko jël yóbbu ko Touba ci yaayam Touba alom ko ñoom lan dëkk, ñu yóbbu ko Touba. Sama soxna bi magam bu góor bu nekk fee Cheikh la tudd, Cheikh yóbbu ko. Ñu ko yóbbu léegi ñu def samedi ba dimanche ba affaire ñu yóbbu ko ñoom seen kii def na boobu bu rëcc la ak yooyu, ñu ci leen ko andi waa Ndakaaru démb yóbbu ko rafet na limba.
Ay ñu ngi agsi foofu parce que ay 2 heures yooyu. Bi ñu agsee 2 heures léegi ci laa woo sama soxna ne ko anam, ñu ne agsi nañ, dañuy ni ci biir, mais jël nañ ko après. Tay na sax mi ngi nii doon wax ak man, mais daal bopp bi daal lay jàmbat rek. Léegi nag ci la papaam ak nijaayam ñoo ko andi woon. Papa ak nijaayam bi ñu ko andee léegi ñoo koy delluwaat. Bi ñu àggee Touba nag ci leen ma woo ne ma wàcc na liggéey. Affaire bi daal noonu la demee, mais buntu Pikine moom.
Buntu Pikine moom foofu war nañ fi jël ay matuwaay. Buntu Pikine daal foofu war nañ fi jël ay matuwaay. Même da nga siri si sa porte sax, boo ko siricee sax weer bi la ñuy toj, ñëw agressé la. Jamono ji fi ni ñoom xamuñu ko tooñ ko fay la naa moom, ndax fii ne tey ji bu fekkee dem naa ko yor naa ngànnaay du ko ray ko man la ni day nee na du tax fekk na yow lim la def ñoom duñ xool lool. Waaw, buntu Pikine moom c'est très dangereux. Buntu Pikine moom war nañ cee xoolaat bu baax a baax a baax. Buntu Pikine moom war nañ ci jëlewaat ay matuwaay bu baax a baax a baax baax, ndax liñ koy def foofu taximaan yi bari na lool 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 lool. Même da ngay siri ca porte bi sax ñu ñëw toj weer bi, vitrine bi toj weer bi, wala ñu toj sa pare-brise. Métti na lool booy nekk foofu noonu moom war nañ ci jëloon ay matuwaay bu baax a baax a baax a baax. Wóor na Sëñ Tuubaa gone yu ndaw yoo xam ne ni nu ngu liggéey ay wala ngay daw di ñëw ñu karal naa la foo yeb nga ne leen yebuma, ñu toj sa pare-brise jël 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 li nga yor. War nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax.
Ndiaye. Ndiaye wa sécurité war nañ ko renforcer ci dëkk bi, mais Ndiaye buntu Pikine war nañ cee wax de.
Mais du buntu Pikine rek.
Non.
Foofa nag moom raay ba dafa téene.
Waaw.
Mais du buntu Pikine rek.
Man de damaa gisul ci programme benn maire bu ne gox bii su ma fi faloo maire agression bi dina wàññeeku.
Est-ce que mën nañ ko?
Ah mais Ndiaye, je pense que xale yi bu ñu leen wutalee lu ñu def, agression dina wàññeeku de.
Am na yoo xam ne Waaw. Mais am na yoo xamante ne ji kat ci ndoddal état bi la gàlle.
Dëgg la de.
Xëy na nag ñoom ñoo ci war a jóg dox ko, xeex ko, def ko seen yëfi bopp fa ñu mën a yem ña yem fa, li des état bi continuer ko. Man sama bëtama may. Grand Yoff. Nit dugg ci taxi. Tali bi xat. Ñu jiitle. Muy dévier. Fu mu jaar ma jaar, fu mu jaar ma jaar, ba dugg ci benn koñ boo xam ne ay pneu la ñuy teg ci kanam. Muy seet nu mu reculer, taxi bi la ñu sonk.
Maa la ko wax.
Ubbi bunt yi, jël li ñuy jël, duggaat ci biir koñ yi ak seeni jaas yi.
Li ma lay wax nii Ndiaye, bërki démb 13 heures fii côté pont Patte d'Oie bi, 13 heures. Gis nga nañu bon, am na ci ñoo xam ne dañuy liggéey nag. Mais am ñoo xam ne lu ñuy taafantoo. Jaay ambulant yi fekk lu ñu sàcc ak lu ñu agressé
Ndeysaan, ñu ngi yàqal ñu am jom.
Ñu ngi yàqal ñu bari.
Ñu am jom. Ñu yàq image ñu am jom.
Mi ngi noonu.
Comme yaa nga ca ma def benn alerte. Ñi dëkkee Wakaam, Mamel ak yooyu. Am na benn waay buy sol benn tenue mel ne ñiy nettoyer tali yi. Yor peelam, sol tëneem, taxaw yor potam. Waa ji danga ko fa romb 7 heures ci suba ba 20 heures. Du fomp, du tonni, du gas, pot bi rek lay yor, mel ni ñooñu di nettoyer xam ne boo leen rombee da ngay gis ne ñii naaj bi daa tàng. Boo yoree loo leen jox pour ñu jënd ndox.
Ndox ak yooyu, waaw.
Moom noonu lay def. Bu taxawee fii daal ba nit ñi xàmmee ko. Mu déplacé wu dem fële ba nit ñi xàmmee ko. Génnul biir Wakaam Ak Mamel nañu ko xàmmee, bokkul ci benn société.
ak Mamel.
Moom comme yor na peel.
Liggéeyu fa dara.
Moom kay ne def effort sax tuuti. Comme yor na peel.
Dara la fa deful. Fi mu toog boo ko rombee mën nga ko romb 7 heures, boo ko rombaatee 20 heures na meloon lay melaat.
Dama ne la Ndiaye, bu ñu waxantee dëgg, xam nga boo koo ci wax mu ñu ne la réew mi amul liggéey. Mais ki def effort abaa gàddu jaaseem tay la ba kanam, bu defoon beneen effort rek réussir.
Maa bi ne dañuy yàkkamti nag, dañuy bëgg am loo xam ni tarkal la leen mënu ko maye.
Mooy li ma Mooy li ma la wax rek, kuñ ci jàpp ngay agressé wala nga fitnaal nit, buñ daggee sa benn loxo, beneen bi mënatoo koo def.
Ah baax na.
Buñ ci defee ñaar ba ñett balay nit a songati nit dina ko wàcc.
Baax na.
Tant que ñoo ngi nooyal aussi. Loolu rek lay jur.
Balaa ngay xam dafa metti ñu def la ko yow wala sa mbokk. Yenn saa ñu traumatiser lu loo xam day taq ci yow ba dootu fi nekkati, day absenté rek.
Mooy faiblesse état bi la rek, man foofu rek laa ko.
Te xam nga foofu tax mu garaaw secteur boobu noonu. Xam nga marché bi nekk côté boobu fi maire di xëy fajar bi.
Fan ci buntu Pikine?
Buntu Pikine.
Waaw.
Marché poisson mi ngi foofu.
Waaw.
Pratiquement foofu dafa bëri ñoo xam ne dañuy xëy fajar.
Carrefour la buntu Pikine.
Carrefour bu doy waar la. Chaque fajar abaa ñu kii déclaré agression. Chaque fajar laa la wax nag.
Vraiment c'est compliqué.
Du fa lañ këfee woon téléphone Aliou Ba.
Mënul tëb benn jour.
Fa lañ jaayee woon sama benn xarit tamit kii saabu lañ ko fa jaayoon.
Ah.
Portable lañ ko wan mu waxaale ba juboo booy bi jox ko saabu, ñu toog nii di waxtaan rek mu ubbi rek fekk ci saabu sa waaj day ree ba yëmbal Pikine ba yëmbal, sa waaj day ree rek.
Da koy changé. Kooku daa gëj a sangu. Aba.
Di xaxataay xaxataay yoo xam ne buñ la naxee ngay manqué. Lii nag moom kaala moom.
Man de cas bi daf maa dépassé man cas bi saay. Ndiaye. Ndaw si Sénégal la nekk. Di génn ak benn waay bëgganteeg moom lool ci li mu wax. Nee na mu yore ko nag waa ji boobu mën-mënoon demeewul noonu, moom mu yore ko di ko defar ba waa ji jag. Ndaw si jógee fi war a tukki bitim réew. Bi mu fi jógee di dem nag nekk yóbbaale na ëmb waa ji te xamu ko.
Waa ji nekkoon fii.
Waaw.
Dañ doon sëy wala sëyuñu?
De sëyuñu woon de, génn laa wax. Yóbbaale ëmb waa ji.
Mooy import export.
Waaw, ba mu demee ba mu ko exporté ba egg.
Loolu kay du génn. Loolu kay du génn.
Mu woo waa ji ne ko Waaw, léegi bi mu demee ba egg nag, ba woo waa ji xam ko ne ko damaa ëmb, def échographie, mu nekk ay seex.
Dañoo nekkoon ensemble.
Waaw, waa ji ne ko waaw.
Fii la ko ëmbalee.
Fii la ko ëmbale.
Moom mu dem ba fa.
Mu dem teere ji fële bitim réew. Waaye Waaw, liy wax ji nag Njaay, ba mu wasinee, ba mu ëmbee ba am 4 mois, waaj dafa takk jabar.
Te ay seex la ëmb.
Ci ginnaawam.
Waaw.
Ci biir ëmb bi.
Ci biir ëmb bi.
Fekk moom ma nga fële.
Waaw, cas bi commencé critique nag.
Cas bi kay critique na ba mu ëmbee.
Ba mu wasinee, ay mbokkam ne ko dañ ko koy may comme ñaareel moom ndaw si.
Dafa xew de.
Léegi nag foofu la problème bi tàmbalee nag.
Ñaareel.
Waaw Abaa, ñaari partie la, déglu première partie.
Non, xara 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 ba.
Jafe-jafe, xaw ma fu ma koy jooyee, xaw ma fu ma koy waxee. Xalaat naa lu ne, xalaat naa ko, xalaat naa xaroo, waaye suma xaroo sama njaboot ji, ku may yoral sama njaboot ji torox. Dama jooy ba amatuma rongoñ, dama jooy ba amatuma rongoñ, billaay wallaahi. Ku may trouver solution yedd ma xam nan lay def wala rek lay ñaan. Maa ngi ñëw Europe 2013. Bi may ñëw 2013, maa ngi doon génn ak benn waay Sénégal. Bi muy génn ak waaj ku nekk naan ma kii buggu la, kii intérêt la toppee. Dama doon liggéey nag, am sama xaalis, def samay commerce. May génn ak moom, bu may génn ak moom amuñ woon dara bay dara du booloo. Ma jàpp si rek di ko jàppale, di ko jàppale ba Yàlla def ko tee mu nekk nit. Ko Yàlla may ba mu amal boppam, mu commencé indi tànk bukki. Bi muy ñëw boobu xaw ma dama ëmb. Bi ma ñëwee ba fii laa xam dama ëmb. Dama ñëw feebar, ñëw ma hôpital, ñu defar ma prise de sang, test de grossesse, ni ma dama ëmb 17 semaines. Après c'est laa ko ma ne ko ah diw, mu ne ko ah, ma ne ko problème am na de, damaa ñëwaale ak ëmb. Mu ne ma Yàlla baax na. Boobu ndeke moom mi ngi doon waaj a takk jabar, waxuma dara. Ba muy takk jabar boobu maa ngi ëmb 4 mois. Bi ma wasinee seexi nekk ay prématuré. Situation Europe, boo amul kër, yaa gën a xam hébergement dafa metti. Ma dénkaane sama doom yi, ma dem. Nit ñi woo ma ne ma ah, ki nga doon génn fii da day takk jabar. Ma woo ko téléphone, ma ne ko diw, dëgg naa dangay takk jabar. Mu ne ma waaw, damay takk jabar, ndax jigéen ba amul sutura dama ko takk, ndax yow amoo sutura biti, amoo sutura biir, duma la musa takk. Ma ne ko baax na, Yàlla baax na. Yàlla def ma wasin. Bi ma wasin na mu nekk ay seex prématuré 7 mois. Jour boobu sax jabaram moo ma woo, saaga ma, traité ma tous les noms, wax ma lu ko neex. Mi loolu nag naxar boobu ma jàpp na ba ma accouché nag sama seex yi. Yàlla def mu bi ma amee seex yi nag, sama mbokk yi naan pour mu takk ma, moom tam mbokk mi ne foo mu takk ma. Mais si takk bi sama mbokk yi, sama yaay bi ma jur musul bëgg a sëy bi. Ma dem jël sama bàjjan, moo expliqué sama bàjjan, sama bàjjan moo dox ba sëy bi am.
Dégg nga Njaay.
Bi sëy bi amee léegi.
Wax naa ak bàjjanam ba may ne ko sëy, mais moom mu ngi Europe. Amagul këyit nag pour ñëw Sénégal.
Mais am na fi jëkkër moom. Bàyyi.
Mais am na fi jëkkër.
Mooy ki jur ki ko ëmbaloon seex yi.
Am na fi jëkkër, am na fi wujju. Njaay, laaj moom ndaw si def.
Lan la def?
Pour mu am këyit. Dafa dem séq ak beneen waaye kooku ëmbal ko, mu am ak kooku doom.
Te mu ci sëy bi.
Waaw. Léegi nag muy nëbb ëmb boobu jëkkër ji.
Li ya tax monsieur le maire baan ne moom mënatul def émission yi.
C'est vrai, c'est vrai.
Ah waaw, doo bàyyi baan.
C'est vrai, genre yi genre.
Mënoo nekk maire toog ci plateau ñaan ëmbal nañ kii, kii dañ ko ëmbal, dañ ko takkee ëmbal. Loolu en tant que maire autorité, yaakaar naa ni baan li tax mu ne moom mënatul def lii, man comprendre naa baan.
Aba pare gu ma de.
Yow journaliste, c'est très normal, yow da ngay dox ci fait divers. Man animateur la, ñàkk maanu ci la ma réew mépp xam. Moom day dugg ci mbedd mi, sur le terrain ak yooyu, lu mu jot ñëw indi ko. Ñun mën nañ ko def, mais baan en tant que autorité ñu jox la ay ndombal tànk, mënoo toog fi naan kii ëmbal na kii.
Daa Daa yore institution comme Macky Sall de.
Ñaata autorité fi ëmb?
Waaye yaay xam nga tamit kii bu ma demee tey du ma nelaw. Nee na ma ñaata autorité fi ëmbal. Xam nga tey bu ma demaatee lii daf may def cas de conscience, ma war koo xalaat. Nan déglu beneen partie bi. Nan déglu.
Bu sëy amee nag, Yàlla def ñu trompé ma fii. Defuma ko ngir mbëggeel de, dama ko def rek pour mun a am kayit. Ndaxte fii boo ñëwee tant que amoo fi 10 ans, amoo ay bulletin de paie ba te boo liggéey le mun a am ay bulletin de paie, munu ma amoon am kayit. Waaye du mbëggeel mooma si dugal, wax dëgg Yàlla. Te papay xale boobu bi ma jour bi ma wasine ba mu reconnaître doomam, Ba mu ñëw dimbali ma ba ma dem mairie déclaré sama doom, ma am sama doom am nationalité, mu am passeport am, si laa ko gëj gis ba tey gii may wax ne ak yow. Ma am kayit ci sama doom boobu, ma daw, ma ne xaar ma daw dem foofu. Bi ma demee nag, ma dellu siwaat, delluwaat encore, mooy bi ma ñëw ma indaale ëmb, ma am doom bu góor, mu may ma tur bi. Bi ma amaat delluwaatee 2021 bi may ñëw am ëmb, bi ma ñëwee ëmb bi tuuru, stress, loolu yëpp ay stress, sama jàppar, ay xarit, ay xalaat. Moo tax paas buñ ne xarit am na, xarit amul. Ami naxar lay dundoo, naxar. Su ma lekkee duma xam fu mu jaar. Nekkuma di liggéey actuellement. Maa ngi nii di souffrir, di jooy guddi, jooy bëccëg. Dama jooy ba sama benn partie xol bi day metti. Dama xam ne tey su ma dee tey, góor a ma rey. Ma am baakaar si sama bopp, am baakaar si sama doom yi ma yu ndaw yi ma fi nar a bàyyi. Waaye xam naa ni moom Yàlla baax na. Dama jooy ba amatuma lu may jooy. Dama jooy ba sama xol bi di metti ak sama bopp bi. Lay wallaahi. Am samay xarit ñu ko woo sama jëkkër naan ko sa jabar de dafa am doom di la ko nëbb. Toog ba un bon jour rek mu bàyyi ma vocal ne ma dama yónni samay mbokk ñu may la baat, ma may la sa baat. Ma xalaat sama aduna, musuma bëgg kenn. Boo ma gisee jigéen taxuma de, fu ma taxaw fu ne, fu ma benn jigéen taxaw mun naa la ñaareel mbaa ma ñetteel la. Waaye ma gumba texlu te lu ma ñàkk Europe fii, Yàlla ak moom moo tax ma ñàkk ko. Aw ma dara, dencuma dara, lu ma am ma ne moom, lu ma gis lu rafet lu baax muy moom ak ay mbokkam. Waaw, ku may wàllu daal laay bëgg, ku may wàllu. Fu mu toll nii jaaxle naa, dama jooy ba sama xol bi di metti, instant bi sama xol bi benn côté lay metti. Bu ma dee rek góor boobu moo ma rey, ma bay samay njaboot. Maa ngi yor juróomi bant. Bëgg ko rek, bëgg ko, yemaloo ma ko benn góor ci kaw mbindeef. Bëgg ko mu gënal ma samay xarit, gënal ma samay mbokk. Wallaahi, waaye te maa ngi toog di ko rëccu. Maa ngi jooy fu kenn nekkul. Bu dëmb doonoon tey de, du ma ci doon dugg de. Fu mu toll nii maa ngi wax ne yow ngir métti dama sama bopp baa ngi métti bi, dama gëmm. Mënuma lekk, mënuma naan. Mooy kane su may wannu sa sama xol bi mel ni góoma ci nekk. Billaay wallaahi.
Yaay xaw man nag, man lii daf maa dépassé nag moom, parce que dafa bëri ay va et vient.
Moom ëmb na fii, dem foofu ëmb fa, ñëwaat fii.
Ëmbaat fii, demaat, ñëwaat, ëmbaat, ëmb boobu tuuru.
D'accord, mais ëmbalul boppam de.
Dañ ko ëmbal.
Très bien, ca départ ba la. Waa ji mu wax ne moom la bëgg déjà, moom waa ji am nañu ñetti doom.
Waaw.
Juróom la am, non?
Waaw.
Waa ji jur ñetti.
Yàgg na.
Kon kenn ëppale wu ko ci. Benn. Deuxièmement mooy bon, sëy nee nañu bëggante la. Waaye plus ku jigéen ki lu muy gën di bëgg, plus sëy bi di gën a mën a yàgg. Te moom ku jigéen kii wax, bëgg na waa ji. Beneen bi stop mooy jigéen boo amal ñetti doom, àddu mënul yàgg bu ngeen tàqoo, tàqali ko.
Yaakaar nga ko, Njaay?
Mënul nekk. Waxuma tàqali ko bàyyante sëy, déedéet. Mais contact bi dafiy nekk ba léegi.
Am na lu dox seen diggante.
Waaw, non, am na lien.
Waaw, loolu la, loolu moo ma tax di wax. Donc kon et puis moo ko war a tane. Xam nga, góor ak jigéen bu ñu demee ba yem ci xalaat, c'est-à-dire que ku góor ki war naa yeddaat boppam. Xëy na erreur bi mu def mooy ba muy dem, ba mu xamee ne dafa ëmb, dafa waroon ñëwaat fii wasin, toog surveiller cas bi.
Moom ndaw si.
Waaw. Beneen bi stop mooy néeg weesuwul am ak jigéen ay doom, am ak ji séq jigéen dara ba ëmb sosu ci yow, nga xam ne kii toll na diggante. Mu dem bitim réew. Déjà boo nee cëpp bitim réew, da ngay mel ne kuréel ci àll. Nekk di ko lijjanti, di ko taqale fu ne mu fay taxaw. Yow sa xel demul ci dara lu dul takk jabar ginnaawam. Loolu rek mënoon na koo rey. Xaw ma nag lu ko indi de, mais loolu rek mënoon na koo rey. Mu ne la say seex lay ëmb, yow li nga waroon a gën a yàkkamti mooy doom yi juddu nga ngénte ko, c'est-à-dire taxawu ko. Loolu mooy li war. Mais yow li nga xalaat mooy bato dem.
Bato kose.
Rafetul.
Mais est-ce que tamit
C'est-à-dire femme bi def na faux départ. Mais waa ji moo ko bëmax.
Mais est-ce que tamit amul leneen lu yàqal waaj ci xelam que ni femme bi mu nga waat fële nekk ci buum amaat fa doom? Loolu tamit est-ce que du yàq xel?
Waaw, mais ba mu xasee ba ëmbal ko rek la waroon assumer.
Yow, est-ce que xam nga kañ la waa ji yëg ni fa jabar ji ëmb na? Bi mu ëmbee ba am doom, ba am këyit, ba ñëw ba ëmbaat fi ba delloo ko ay xaritam waxoo.
Waaw, mais loolu mooy ëmb à l'extérieur.
Waaw.
Ñu on parle du ëmb national.
À l'intérieur.
Bi mu ëmbee ci biir réew mi lañuy lijjanti fi mu nekk. Maanaam foofu la problème bi démarré. Problème bi mooy boobu lañ waroon njëkk lijjanti, parce que ëmb bi fii ak problème yëfa.
Aba, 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 waa ji dafa takk jabar ci ginnaaw.
Man mënatuma def genre émission.
Ëmb national.
Waa ji daa takk jabar ci ginnaaw.
Ban Kii Njaay bi kan la yëpp? Ay waay, baal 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 ma àq de, li ma la yekk yëpp baal ma, dama la yéex a dégg, baal laa yéex a dégg. Ëmb national.
Aba, waa ji, ndaw si daa dem, waa ji takk jabar ci ginnaawam, ndaw si dem biir ci ginnaaw waa ji.
Waaye mais waa ji njëkk a takk jabaram ci ginnaawam. Problème bi mooy ndaw si moom mi ngi ci problème la ko ci dugal, loxoom génn ci. Mais dama ne la faux départ la def te waajee ko ba max. Te li ko war mooy rafetal diggante, parce que femme bi mi ngi ñetti doomam.
Waaw.
Munul am lu ëpp ñetti doom yooyu, mënatul am beneen taaw bu bokkut ak seex yi ko femme bi jural. Est-ce que xam nga?
Bu baax.
Voilà, te moom moo mën a sauver femme bi. Gis nga bis bu femme bi mettit bi muy dund bu ko gëtënee ba mu xaru, dana am way wudul fay ba faw.
Mu ci dem ba Mais nag Njaay, xaru moom bu ko dara jaral.
Non.
Ki tax ngay xaru mu ngi dund.
Ak jabaram.
Mais non.
Ak lu mën a xew.
Te ma ngay waaj a takk beneen.
Situation bi gérer ko ba xaru moom mooy dernière. Gis nga Njaay.
Keroog laa lax fi waa vas-y.
Gis nga cas. Mën naa compliqué. Cas boo xam ne day délicat ba avocat sax maam mënoo ko ci am, mais tooga rek gérer.
Très bien. Xam nga keroog fii dégg nañu benn femme ci Ouest Foire bu ñu ne dafa jël kuur dóor ko jëkkër ji mu faatu. Mook waa ji amoon nañu ñaari doom. Léegi xoolal, xoolal Ababacar, femme bi rey na jëkkër ji. Ci liñ wax. Day dem kaso wala kuliyal. Boo amee wërsëg dëgg, 20 ans lay tëdd. Waa léegi ci biir 20 ans yooyu noonu, ñaari doom yu ñu jur fu ñu jëm? Jëkkër ji dee na, dootu leen toppatoo. Femme bi du jël ay doomam yóbbu kaso ba. Xale yi commencé ci âge bi ñu nekk di tumuranke, di tumuranke, di tumuranke ba keroog ñuy màgg. Lan moo ko fi jar?
Dara jaru ko fi.
Rey nit ndax mbëggeel wala xaru ndax mbëggeel, ku ko def di nga ko réccu.
Njaay nag fi ñu toll ni li nga def mooy actualité bi fi ñu toll nii. Ëmb nation, ëmb à l'extérieur bi, ëmb national bi.
Waaw, je retire le mot.
Beneen promesse bi may def mooy.
Waaw.
Bu dee di nga ma ko may. Ndax plateau bi yaay suñu responsable. Bu dee may nga ma ko tey, Sénégal day dem final. Bu subaa ma yàq table bi. Indi KFC, indi OCO, indi ay jus, indi lépp teg. Bu dee mën nga ma ko Ah déedéet, déedéet, xaaral rek.
Jarul laaj Njaay, may naa la ko.
Man daal li may ñaan
Man bras droit Njaay maa la ko may.
Yor te techno te indi CO jox la, indi KFC teg, xeeti baax baax yëpp ñëw teg, ordinateur bi ma yor sax loo multimédia lay jógee. Bu la neexee ma ñëw teg lépp, yor sama wéef dina ko envoyé. Yow yaay xool rek, wax ma bu dee may nga ma ko, mën nañ ci xalaat après. Bu baaxee rek man ma wax ak gars yi. Allo présidence.